Nu wàññee Mauritanie di doomu Sénégal ci yooyu jamono, doomi Mauritanie yi làqu si fii Sénégal, ñoom ñu ngi sàkku ak tan ci ngëneel ak dundin fii ci réew mi. Moo waral ñu xëyee toogaanu ñaxtu ci kanamu HCR, au commissariat des réfugiés, ne bu nu sañoon daal ñu gënal ni nu nekkee fii, ci it dalal leen ci réew yeneen, ndax xalaatu nu dellu Mauritanie. Fatou Bintou Konté, Ibnou Cissé.
Ñi nag ay réfugiés mauritaniens lañu. Tey nag dañoo amaloon ab sitting. Ñi nga xam ne 23 at ñi ngi fii ci Sénégal, nee nañu jamono ji dañoo jaaxle loolu, seen condition métti na fii ci dëkkub Sénégal, kenn faalewu leen.
Sitting si tey bi dañ ko waroon def le 9 avril, mooy journée de déportation bu ñu jógee Mauritanie ba léegi, waaye 9 avril dafa tasanteeg fête Pâques, ñu bàyyi ko ba le 12 ñu soog ko def tey.
Ba tax ni ñoom nee nañu fas yéene ñoo dellu fi nga xam ne mooy Mauritanie, seen dëkk ba nga xam ne fa la ñu jóge, ndax nee nañu bu ñu fa delluwaatee ab coono gu gën a metti li nga xam ne moom la ñu nekkee Sénégal lañ fay jànkonteel.
Amul lenn lu ñu bugg tey lu dul réintégration, loolu rek la ñu soxla. Benn yeneen pays am na pays demandeur yu fi nekk soxla réfugié yi ñëw dund foofu si seen pays yi, nañ ñu yóbbu foofu si pays yooyu. En tant que Sénégal munul jël suñu yelleef ak suñu àq, ñu ngi fii di souffrir, suñu doom yi, suñu jabar yi ñu ngi fii di def lu ne. Loolu la ñu bëgg ñu def si beneen pays.
Ñu ñëwoon fii ci buntu HCR di Haut Commissariat pour les réfugiés mauritaniens yi nag nee nañu ñoom ñi ngi fi taxaw lu yàgg, wante ba tey kenn faalewu leen.
HCR moo ñu nekkal fii. Lu ñu joytu si HCR la ñuy ñëw ñu joytu leen, ñoom ñu wax ak gouvernement Sénégal. Loolu moo tax tey ñëw si locaux HCR pour wax leen suñuy problème, ñu mun si taxaw. Du ñu dellu suñu dëkk parce que ñiy dellu woon ba léegi ay réfugiés foofu si biir dëkk bi la, parce que jotuñu seen bien, jotuñu seen terre, ba léegi jotuñu ay identification, ñu ngi foofu di jooy wàllu.
Fas yéene ñu toog fi nga xam ne moom mooy Sénégal, te nag nee nañu dellu seen dëkk ak ku leen rey la ñu yemale mu di Mauritanie. Ba tax ne ñoom nee nañu bu ñu sañoon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa HCR yóbbu leen ci dëkk yi nga xam ne dañ faa soxla ay réfugiés, daanaka ci dëkkub tubaab yi lee.